Ne yéen ñëpp da ngeen di war a dalal seen xel, parce que lii fi am, lu Yàlla tuddoon la ci suñu jaar-jaar. Bés ba ma duggee nekk ministre la Yàlla bindoon ne 8 at ak genn wàll plus tard danaa ci génn ak sommet bu ma mëntoon a ne. Am na ñuy wàcc ci premier ministre, man yeggu moon foofu sax. Donc loolu lu Yàlla bindoon la. Te it nag Yàlla def na, dimbali na ma ba bés bi waajoon naa ko. Moo tax boo ko waajalee lu bari du la ci bett. Waajaloon naa ko. Leen tere ngeen am mer ci lii, parce que loolu du ñàkk, parce que kenn ku ci nekk mi ngi dépendre ci mbir mi fu mu lay fare. Waaye dama bëgg ngeen dalal seen xel, xam ne dañu tàmbali ànd dafa am lu ñu diggee woon, te li ñu diggee woon, liggéey bu mu waxoon ne dana ko sumb. Lan diggee woon du woon ne naa la def ministre ba baa ma fiy jóge. Kon lan diggee woon nag muy liggéey, def na ko, bon na ko ci réew mi, def na ko ci Jolof, liggéey na lu bari ci réew mi, ndax réew mi xam naa fu mu ko fekkoon moom 2012, ndax Yàlla def na it 2012 ba léegi maa ngi ci gouvernement. Kon lii dafa waroon am, am na, nañ xool ci kanam, ndaxte nag ñun Yàlla def na ndaw lañ, am nañ encore buñ bëggee toog ci vie politique bi lu bari loo xam ne lii mën nañ ko fi réaliser.